Dañuy door suñuy kàddu ci jéggalu ci retard bi. Tey dañ fi teew ngir waxtaan ak askanu Sénégal, waaye ngir waxtaan ak àdduna. Waxtaan bi xëy na habituellement dañ ko doon dooree ci làkkum nasaraan, waaye bi yoon dañ koy dooree ci wolof, après ñëw ci nasaraan bi, xëy na après ñëw même ci version anglaise pour la presse anglophone. Ñëpp xam nañ ni xew-xew yi am ci réew mi dafa mel ni am na ñu pareegul de, bu ñu teewloo rek ñu tàmbali. Xew-xew yi nga xam ne moom la ñu weesu, mën naa ne sax di ko dund ba léegi. Amaana ñu bari doon nañ xaar dégg ci kàddu Pastef, maanaam ci lu officiel. Mbokk yi, suñu réew kenn umpalewul ni àdduna bi yëpp moom la ñu teg bët. Li ko waral nag mooy dafa am lu fi xewoon xewaat fi, maanaam lu fi amoon amaat fi, waaye ci anam yu gën a doy waar. Ba mu fi amaatee nag dafa jur ay jëye yu doy waar ci askan wi, ci suñuy njaboot, ci suñuy rakk ak i mag. Moo tax ñuy door ci suñuy kàddu di présenter suñu ay condoléances mbooleem ñi nga xamante ne ni ñàkk nañ ci seen bakkan, maanaam ñi ñu wooyee les victimes de la tyrannie wala les martyrs du mois de juin, parce que y en avait mars 2021. Mars 2021 wàññi woon nañ lu mat 13 doomi aadama, ay ndaw yu ci ñàkk seen bakkan. Juin 2022 ñi wàññiwaat si ñett, waaye yi weesu ñi ngay wàññi, wàññi bi tëw a jeex, ndax saa yu ñu xëyee ñu annoncé ñu yu bees ñoo xam ne ci blessé yi nga xam ne ñu ngi nekk di génn àdduna. Ba suñu équipe yi ci liggéey recensé gum nañu daanaka lu mat 26 yoo xam ne ñoom am nañ seeni tur ak yépp, waaye ñu ngi ñuy wax ne am na ñeent yoo xamante ne nii identifié guñ leen. Ñu ngi déggaat nag yeneen ak yeneen, waaye ñun dañuy basé wu rek ci remontée d'information équipe yi nga xam ne ñu ngi ci terrain bi te di leen toppatoo. Loolu nag mbokk yi mu nekk lu doy waar, ñu ci massawu mbooleem sénégalais yi, di présenter suñu condoléances famille yépp. Dinañ ci ñëw ci lépp loo xamante ne nii nisër nañ ko par rapport ak loolu, waaye di massawu mbooleem ñi nga xam ne ay blessé lañ ci, mu nekk ay blessé yu graaw a graaw a graaw yoo xam ne foo leen ko natt weesu na ko. Ñii dañoo damm, ñii bassin, fracture bassin la, ñii épaule, ñii tànk, ñii ay bal. Jot nañ leen seeti, waaye li ñu gis ñun daf ñu yéem. Loolu nag su amee mbokk yi, dara waralu ko lu dul ñoo xam ne dañoo taxaw fekk ay sénégalais yoo xam ne dañoo jàpp ne jot nañu delloo seen bopp seen réew ba mu jeex tàkk, taxawal kuréel, indi wuñu benn arme bu dul un projet de société wala benn programme boo xamante ne nii jàpp nañ ni moom moo mën a génne Sénégal ci guuta gi mu nekk. Ba ñu ko indee dañ koo dëxëñ ci ay livre, waaye dañ koo fësal ba sénégalais yépp adopté ko, ba projet bi nekk ci xolu sénégalais yi comme ni ñu koy waxee. Ñi ñu jàmmaar lool wala ñi ñu jàkkaar lool amul leneen lu ñuy indil lu dul fitna, lu dul xoqatal, lu dul faagaagal, waaye yamatuñ ci mooy ñu bokk ak ñu dee lañ yemale ñoom. Loolu nag dafa nekk lu doy waar mbokk yi. Ca anam yañ koy defee moo gën a yéeme, moom la ñuy woowee folie meurtrière wala les bavures yi nga xam ne remarqué nañ ko, parce que dañu toll ci constat li am, ndax gis nañu ñoom ñu génn joxe seen ay version. Bu ñu neexoon duñ si ñëwaat, ndax bañ joxee seen ay version à la minute près askan wi leeral nañ ko ba mu set wecc que ne dara amu ci. Waaye li ci gën a ñaaw mooy Communauté internationale ñoo ko démontré waat, wone ne dara amu ci. Presse étrangère bi di ko wone, Sénégal nekk risée wu àdduna bi, mu nekk gàcce ci ñun ñëpp. Moo tax am na luñ ci waajal ci wàllu xëy na ay vidéo yu ndaw yoo xam ne dina firndeel ñan ñooy ñu violent yi, ñan ñoo yor nervi yi, ñan ñooy duma askan wi, ñan ñooy faagaagal askan wi, ñan ñooy tiire ci kaw askan wi. Du sax jar commenter parce que les images parlent d'elles-mêmes. Li ñuy wax dafa leer nañ, te dañ ci artu woon, defar ci woon benn film boo xamante ne nii ci événement mars 2021 yi la woon, interroger ci ay Sénégalais yoo xam ne ñëpp ràññee nañ leen, ñu artu ci, artuwaat ci l'histoire des nervis wala des milices wala des mercenaires yi nga xam ne bu ñu ci jógul suñu réew dina nasax. Loolu nag dafay daa di leeral yëf yi, bu ko defee ñu mën a ñëw nag ci argument yi nga xam ne gouvernement bi joxe na ko. Donc dama leen di bàyyi ngeen teewlu ko, yéen ñi ngeen xamante ne nii yéenay taskatu xibaar yi, su ko defee après ñu yeggali waxtaan bi.
Moom ñoo président amul leen ñuy def lu wër ci mbedd yi di tiir, di tiir, di tiir si kaw nit ñi yi. Bal bal. Ñu ngi nii, quatre lañ, quatre.
Walfadjri, la voix des sans voix.
Fexe leen ba dëgg rek nekk seen doole. Fexe leen ba bu leen yab seen askan. Xam leen ne benn patron rek la ñu am, mooy le peuple sénégalais. Kon nag bu ngeen bañee seen askan yeb leen, lépp lu ngeen fi amee, billahi Sidy Lamine joxu leen ko, wallahi Sidy Lamine joxu leen ko.
Seen patron tuddul Sidy Lamine Niass, tuddul keneen, tuddul keneen. C'est le peuple sénégalais, c'est lui qui vous paie. Mooy ki leen di jëmale kanam.
Walfadjri, la voix des sans voix.
Fexe leen ba dëgg rek nekk seen doole. Fexe leen ba bu leen yab seen askan. Xam leen ne benn patron rek la ñu am, mooy le peuple sénégalais. Kon nag bu ngeen bañee seen askan yeb leen, lépp lu ngeen fi amee, billahi Sidy Lamine joxu leen ko, wallahi Sidy Lamine joxu leen ko. Seen patron tuddul Sidy Lamine Niass, tuddul keneen, tuddul keneen. C'est le peuple sénégalais, c'est lui qui vous paie. Mooy ki leen di jëmale kanam.
Mais xam naa ne comme temps bi dafa xaw a gàtt, après dinañu ko partager lien bi pour ñu ko bëgg a seetaan ñëpp. Mais mbokk yi, lii dafa amoon solo ñu wone ko, parce que comme ni ngeen ko xamee, yàgg nañoo génn di miim ak di teg ci suñu kaw der loo xam ne ñëpp xam na ne laale wuñ ci, taxewuñ ci. Moom mooy lépp loo xamante ne nii dafa jëm ci wàllu ay termes force occulte, ay commando spécial, ay force spéciale ak yu ni mel. Lii nag dafa leer, mën nañ ko sax bañ a commenter. Mais bu ngeen gisee ñi defee ko nii, dañu gis ne ñoom dañu tëju ak presse internationale bi, jéem leen a jaay loo xamante ne nii amul. Parce que dama seetaan ministre de l'Intérieur, bi ñu ko laajee ci question xale bi ñu def bouclier, mu wax ko sous forme de question ne ku leen wax ne c'était pas pour protéger ko ñi doon def bouclier. Je pense que image yi mën na leeral ndax dañ ko doon protéger wala protéger wuñu ko. Léegi nag ñaar moo mën a nekk. Ñii ñu gis, bu fekkente ne dañ nañu ay force de l'ordre yu civilu la, kon nañ wax ña ñooy tirer, parce que ñi ñu gis ñoom ñooy tirer. Bu fekkente ne dañ ne ay nervi la wala ay étranger la wala ay samba boy la ak nu ñu ko mën di waxee, nan leen wax la moo tax kon ñi raaxaloog police bi te kenn du leen def dara. Kon bu ñu bëggee wër ñi nga xam ne ñoo dugg ci suñum réew di rey wala di tirer ci askan wi wala di xoqatal askan wi, ñoom xam nañ leen la moo tax jàppuñu leen. Wa ilaa ñu ne xëy na non, dañoo civilu. Moo tax boo leen seetaanee, bu ñu demee ci médias yi di wax, dañuy am problème bu ñu leen poser question, ndax ñemewu ñoo assumer ne ay policiers yu civil lañu, civilu lañu, parce que gis nañ leen ni ñuy doxale loo xam ne xamee wuñ ko woon ci takk der en tout cas. Waaye ñemewu ñoo assumer aussi ne ay milice lañu wala ay nervi lañu, parce que dañ leen a gis ñi opérer aux côtés des forces de l'ordre. Mbokk yi, loolu moo doy waar te ñu ngi ciy alerté depuis 2021, mars 2021 lañ ciy alerté ba léegi. Ñu ciy lancer un appel à son excellence le président Macky Sall, mu jël ay responsabilités am, dakkal mbirum milice yi ak mbirum nervi yi, ndax li mu mën a jur ci réew mi, xëy na guerre civile ci gën a ndaw te ñaanuñu ko, parce que suñu réew mi nag moom kese la ñu am, moom rek la ñu fonk.
Munoo jàkkaarloog ay xale yoo xam ne xeer lañ yore wala loxoy kese, yoruñu dara, ay nit yor ay ngàndaay jàkkaarloo di tiire. Samedi dañu dem xooli xale yi nga xam ne dañoo blessé ci ay structure de la place. Mais li ma yéem mooy bi ñu duggee, ñi ma gis ñépp par balle la, par balle, clavicule, fu ne foo xalaat. Te loola ñuy def taxul ñooñu deltu ginnaaw wala yox yoxi benn yoon ci gëm gi ñu gëm seen réew. Ndax bi ñu duggee di leen masaw, bàyyi ñu wuñu sax ñu wax li lañ ñu tontu: ana président Ousmane Sonko, mbaa mi ngi ci jàmm? Ñoo ngi wér, ñoo ngi dikkaat. Te noonu la ko jeunes yi nekk ci prison yi di waxee tamit, ndax ñoo nekkoon garde à vue ensemble. Chaque fois loolu la ñuy wax: bu leen ñu calculer, lijjanti leen président Ousmane Sonko na nekk ci jàmm, parce que projet bi dara duñu ko yàqal. Kon nañ xam ne xoqatal du jàll, rey du jàll, amut leneen lu ñu mën a def ba nit ñi deltu ginnaaw. Encore une fois, li ñu mën a def mooy delloo ci seen xel, parce que su doon politique, homme politique yi rek la ñu lijjanti ko ak ñoom. Mais li métti mooy bu fekkente ne ñoom dañoo nar a nekk di tax ba askan wi dootuñu am benn kóolute ci suñu force de l'ordre yi. Te loolu dafa dangereux, parce que force de l'ordre dañu mës a nekk des on a eu toujours eu une police républicaine, une gendarmerie républicaine, weg leen, ànd ak ñoom. Mais bu ñu leen di defloo yoo xamante ne day tax askan wi dootuñu leen weg, li muy jur mooy askan woo xam ne day dem ba ku nekk ne day gérer boppam kaaraangeem. Te loolu moo tas réew yu bëri. Moo tax ñuy wax encore une fois, nañu delloo ci seen xel te régler. Te dama jàpp ne sax force de l'ordre yi ñoo war a jël seen responsabilité, bouter tous ces nervis là hors d'état de nuire, parce que munoo yow nga jaar fi nga war a jaar yépp, ñu former la pour servir, pour faire régner l'ordre, pour protéger. Ñoo xam ne formé wuñ leen, for leen ci mbedd mi, indi ñuy raaxaloo ak yow, di liggéey ak yow, di saltel sa liggéey. Pour man, force de l'ordre yi ñoo war a njëkk a lijjanti loolu, ñoo war a bañ que ni keneen dootu leen rax. Loolu mooy dëgg. Moo tax nag enquête mënul ñàkk, donte xaare wuñ ko ci nguur gi, parce que diggoon nañu enquête mars 2021, fourage daal di dem ba léegi gisu leen lu niroog enquête. Booba lañ doon wax force occulte. Man nag dama jaaxle bu fekkente ne mars 2021, ministre de l'Intérieur dafa génn ne ay force de occulte ñoom ñoo fi dugg, ñoom ñoo ñu rax, ñoom ñoo indi situation bi. Avril 2021, ñu seetaan force de l'ordre yi, armée ci boppam, ñu wax ne Sénégal amul force occulte, le Sénégal est sous contrôle. Ñëpp ko seetaan ndoo, parce que RTS lañ ko wax 4 avril. Booba rek moom waroon na démissionner. Ñu walbatikuwaat, waxuma nag li procureur yi ñu fi jaar, ay force spéciale, ay commando spécial ak yu kenn xamul. Barki démb mu ñëwaat, osé waat waxaat force occulte. May wax ne beneen motif de démission. Pourquoi? Su fekkente ne 2021 da nga ne ay force occulte dañ fi dugg, jëloo matuwaay yi tax force occulte bañ fi duggaat, te nga yore kaaraange réew mi, 2023, 2 ans après, force occulte yi duggaat def lu gën a ñaaw, ah, da ngaa war a démissionner, parce que c'est un aveu d'échec, c'est ça la vérité. Noonu le ministre de la Justice war a démissionner, parce que luy ji njàkk mooy njàkk. Li xew ci réew mi yépp, justice bee ko waral, c'est ça la vérité. Parce que réew mu amul justice, réew mu amul yoon du am jàmm. La justice est rendue au nom du peuple la ñu wax. Askan wi dem nañ ba wóolootuñu justice bi. Jàpp nañ ne la stratégie de la terreur mooy dox: ku wax ñu jàpp tëj, ku wax ñu convoqué, ku wax ñu xoqatal, ak foo mën di bokk ak loo, même boo bokkul ci parti politique, na nga wax loo xam ne arrangé wul gouvernement bi, ña ngay kës di wër. Tey liste bi mënatuñu koo compter, ñi ñu xam rek mënatuñu leen compter, waxuma laa nag plus de 700 personnes ñoo xam ne ñu ngi ci prison yi. Prison yi dem na ba fees, mënatuñoo contenir nit ñi, cave yi dañoo fees, ñooy fay liggéey ak garde pénitentiaire yi mënatuñu tenir, dañu sonn. C'est ça la vérité. Nañu bàyyi doomu jàmbur ñi dem jàngi, ñi dem liggéeyi. Loolu la ñuy wax, mooy nañu libérer tous les détenus politiques, c'est ça la vérité. Waaye nañu bàyyi ciblé bi ñuy ciblé toutes les voix discordantes te amatuñ ci benn kersa.
Te buñ lay jël si, dañuy mel ni ku lay toroxal. Soo xoolee naka la ñu jëlee ji ku mel ni Cheikh Bara Ndiaye, c'est-à-dire que sa famille sax dañ koy boole ci torture bi. C'est extrêmement grave ce qui se passe dans ce pays. Ñeneen ñu mel ni ñun, sa biir bureau lan lay fekk,